Salaamaaleykum mbokki Sénégal, mbokki Afrique, mbokki diaspora bi fi nga xamante ni mooy Sam TV, gaynde l'actualité. Tey nag soo leen ma gisee, dafa am fu ma dugg, mooy santé. Santé ci réew wala santé ci gox lu am solo la, parce que wér-gu-yaram avant tout d'abord. Ñu ngi fi nga xamante ni moom mooy Cambérène, seen poste santé bi nga xamante ni moom leen teg ci 52 000 habitants, ñu war a jële yore seen santé bi. Di nuyu infirmier chef de poste bi mooy docteur Cheikh Sadibou Diop, di nuyu ki nga xamante ni mooy secrétaire exécutif bu Papa Sidi Karachi Fall, Abdou Aziz Fall bi nga xamante ni mooy trésorier général bi. Mbokk yi, ñi ñëw tey doxantu ci poste santé de Cambérène bi, waaye gis nañ ne tey ambulance bi ngeen gis nii mu nekk lu xamante ni jaaduwul. Way jaaduwul, parce que da ngeen ko gisee ni mu poussière nii, baaxul, dafa panne. Problème injecteur la am, gars yaa ngi ko évaluer lu mel ni mécaniciens yi, techniciens yi, muy 800 000. Imaginez 800 000 nga bëgg a sacrifier bakkanu doomu aadama bi. Maanaam da nga gis ki nga xamante ni mu ngi ba Cambérène 2 wala mu ngi quartier Islam ba Kayoor, mu feebar, waaye ambulance bi moom ko lu koy jëriñ, te ambulance bu ko jëlee dafay nekk loo xamante moo koy sauver bakkanam bi. Léegi nag autorité toog waxuñ ci dara. Dama d'abord ci commencé di ministère de la Santé et de l'action sociale, dëkk bi nga xamante ni mu dëkk Seydina Issa Rohou Laye, ndax lii mérité na ko. Gis ngeen nii ambulance bi nii, ki nga xamante ni mooy sama technicien bi Abou Kane mu wan leen ko, ngeen gis PC yi nii. Mbokk yi, lii doy na waar. Laaj am nañ ci yaakaar nag fekk 2021, année bi ñu dugg bees, foog na ni Cambérène na am poste ambulance bu bees, ambulance boo xamante ni day nekk dispositif yi malade yi, maanaam malade boo xamante ni am na jàngoro ak foo muntu nekk, ambulance bi la fekk. Mbokk yi, montant bi nga xamante ne ndeysaan moom mooy defar ambulance bi bëriwul, ay 800 000, 900 000. Ma ne muy bonne volonté bi, muy autorité politique bi, muy ki nga xamante espéré nga kay nga jaamu Yàlla ci ambulance bi moom leen indiwoon. Mais avant tout d'abord damay laaj ay quelques laaj rek ki nga xamante ni mooy secrétaire exécutif bi centre santé de Cambérène bi, mu wax ñi tuuti ci Cambérène bi. Papa, ñëwal. Kii mooy Papa Karachi Fall bi ngeen gis. Papa Karachi Fall, salaamaaleykum, nuyu naa la.
Waaleykum salaam, ñu ngi lay sant di la gërëm ci ñëw bi ngeen ñëw fii.
Papa Sidi Karachi Fall, dañu bëggoon wax ne ambulance bii nii, kañ lañ ko mettre en place fi nga xamante ni poste santé de Cambérène?
Ñun bi ñuy ñëw vraiment fi lañ fekk ambulance bi en 2008, def naan 2007 lañ ko fi indi woon, waaw.
2007, tey dafa ñaata at mu ngi nii?
2017.
2017. Voilà, ambulance bi tey ban njëriñ la amaloon poste santé bi?
Non, ambulance moom ci centre de santé, c'est dafa indispensable, parce que dafay am ay cas yoo xam ne dañuy nécessiter une évacuation, te ambulance rek moo ko mën def dem dans ci conditions yi nga xamante ni moom lañ ko santaane. Te comme que ambulance médicalisée la, vraiment répondre na ci normes yëpp pour mën a transférer patient bi nga xamante ni de ñun à notre niveau dañ ko mënul a jël en charge, xam ni dañ koy yóbbu ci, dañ koy transférer ci centre yi nga xamante ni ñoo yor les équipements yi ko mën a soulager.
Dafa mel ni dafa panne am ambulance bi yàgg na.
Waaw, ambulance bi vraiment panne bi mu ngi bëgg a durer, mais toujours ñu ngi si jéem a def ay pexe. Mais xam nga au Sénégal nit ñi dañuy dëgër fit, dañuy ñëw naan la jox ma ma liggéeyal la ko, mën naa ko, mën naa ko. Te en réalité boo leen ko joxee mu def si ñoom 10, 15 jours, bu ñu ñëwaatee situation bi day nekk la même, de telle sorte que on a vraiment beaucoup dépensé, parce que yóbbu nañ ko si au moins quatre ou cinq garages yi nga xamante ni dañoo waxoon mën nañ ko defar bañ jox leen suñu xaalis te defaruñu ko. Moo tax cette fois-ci ñun ñu ngi décider xool à notre niveau nu ñuy dajalee la somme pour mën jëndi yu bees, parce que foofu lañ toll. Parce que ñun bi ñu demee ci les Indiens, parce que ñu en général ñoo daan defar les injecteurs, mais bañ fa demee ñu ni ñoom mënuñu ko. Boobu lañ xam ni kon jarul ñu nekk di sonn ci garage yi nekk fii ci fii si à Dakar. Problème bi nag du problème mu ambulance su Cambérène rek, presque ambulance yi mel nii yëpp même panne bi la ñu am, muy injecteur. Donc hôpitaux yi ko am yëpp gaare nañ seen yëf. Ñun nag comme que barelewuñu te aussi ambulance bi boo xoolee son état, ñun war nañ def un sacrifice pour jéem ko remettre sur pied. Amoon na avec Ngin Sarr ñu boole loon depuis l'Italie ba ñu foto woon injecteurs yi jox leen ko, mais malheureusement injecteurs yi ñu andiloon dafa nekkoon yu gàtt quoi, boog dimension bi bokkul, baaxul.
Kon panne injecteur la panne.
Injecteur rek rek la panne, te injecteurs yi am au niveau du Sénégal malheureusement. À l'étranger lañ ko mën a amee. Donc ñu ngi wut ay waa Cambérène yu nekk foofu par l'intermédiaire de Massey pour que ñu mën ñu wax li muy jar, mais dañuy wax daal bu nekk 200 000 lay jar te quatre la. Comme ça ñun ñu rassembler la somme pour jéem ko envoyer Pour ñu mën a jënd.
Xayma si boo ne xayma daana maanaam bateau 800 000 dana fekk ne dana tax affaire bi mën a dem.
Waaw, normalement, comme que bu nekk 200 000 lay jar te quatre la, day nekk 800 000. Avec 800 000 war nañ si am yu bees, incha Allah.
800 000, gis nañ ne tey, mbokk yi, ñi ngi jégalu tey coupure bi, oto yi ñooy daw. 800 000, foog nañ ne bu ko amee fii ak 2021.
Non, pas 2021, avec deux, bu ñu amee la somme kay moom, en un mois war.
Léegi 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 bu somme bi teewee ngeen dal di am ambulance waay.
Am nañu déjà yoo xam ne ñu sont prêts, bu ñu leen envoyé xaalis bi, ñoom ñu jëndal ñu injecteurs yi, envoyé ñu ko.
Mbokk yéen a ko dégg ndooro noonu fi nga xamante ni moom mooy Cambérène, ci centre de santé de Cambérène. Secrétaire général secrétaire exécutif bi, Papa Sidi Karachi Fall, di nekk ndaana, ndekk ne soldat infatigable ci centre santé bi. Mbokk yi, yéen a ko gis ndooro nii. Abou Kane dañ leen wan ambulance bi mu tëddee. 800 000 francs CFA mooy tax ambulance bi commencé daw na. Ndax jar na ko? Santé doomu aadama jar na ko. Ñi nga xamante ñi ngi ñàkk seen bakkan wala passe taxi lu nekk. Mbokk yi, lii leen indiloon fi nga xamante ni moom mooy Sam TV, gaynde de l'actualité. Merci beaucoup.